Ndax Ahmed Suzanne Camara moom moo habilité pour tontu.
Waaw, xaaral ma wax la li gën a neex. Xaaral ma wax la lu am.
Waaw.
Tey jii fii ma nekk, émission bii ñuy def mooy seen teraanga matinal. Tey bu fekkoon Diomaye yëkkati na ay kàddu teg ñu baaraamu tuuma wala waxal ñu loo xam ne amut, ma wax ko li pire li ko Ahmed wax. Ku nekk sa honneur nga am. Honneur waa APR la salfaañe Diomaye ne xaalis bi yóbbu nañ ko, buub nañ la fa ne.
Ahmed Suzanne Camara moo Ahmed Suzanne Camara moo ko war a tontu.
Ahmed tontu ko. Waaw, parce que ci la bokk, da caa bokk. Tey jii boo génnoon wax dara Diomaye, moom sax président la, boo waxoon dara waa Pastef, kenn ci ñoom sañ na laa, parce que gis nañ ko à la preuve. Quand Bougane Gueye Dany bu génnee wax ci ni réew mi doxee, ñan ñoo koy tontu? Ay journaliste Pastef, ay chroniqueur Pastef, ay chroniqueuse Pastef, ay nervi. Ñooñu lan moo tax ñu koy tontu? Te bokkuñu Pastef nee nañ. Léegi lu tax ñu koy tontu? Léegi nga bëgg Diomaye wax ci APR, waa APR duñ ko tontu.
Ah, mais
Mais où est le problème? Dañ ko jaay doole la.
Mais est-ce que wéetul si xeex bi tamit? Parce que ña muy défendre ba léegi dégguñu leen.
Non, xam nga nee Est-ce que xam nga ne Est-ce que xam nga ne Est-ce que xam nga ne kuy xeex di yaakaar ku la wéttali, yow li ngay def ñeme woo ko de.
Benn communiqué lañ génnee. ko à part loolu gisoo dara. Mais gore baax na nag.
Ousmane Sonko, kon Ousmane Sonko gore wut. Ousmane Sonko bi muy dem Sweet Beauté woowoon na la.
Nga bëgg wax Ousmane Sonko.
Taxawal, xale yii dee.
Moo dem mu dugal ci Ousmane Sonko quoi.
Léegi dinaa Li ma bëgg a wax.
Ousmane Sonko sa doom bàjjen la de. Daa ñëw, waaw, ñëwal, ñëwal.
Yow yaa ne kuy xeex bëggoo ku la dafay Ousmane Sonko ba may dem Sweet Beauté, ñu koy bës muy neex.
Waaw, ku la seetaan, Waaw.
Daf ñaata bon la maye? Bon de massage ñaata la ci joxe? Joxul benn xale bon. Amul benn xale buñ fa bës. Moom moo fa doon yëg la muy yëg. Foofu du fajukaay. Ba muy dem yow jox na la bon.
D'accord.
Mais taxawal, bi problème bi amee ku mu woo ndaw ñi moom.
Loolu
Moom xoolal la fay neex ak la fay naqari moo ko yëg.
Weesu nañu.
Waaye bi dee gi ñëwee, xale yi la leen kaay leen dee, sama doom dem jàngi.
Waaw. D'accord.
Kooku Ahmed Suzanne Camara ko gën a gore.
D'accord.
Te Ahmed mi du yàgg ba nga dégg ko ne ma nga hôpital di xëm-xëmlu. Am na sëñ Moussa ne Ousmane daa ñëwoon muy xëm-xëmlu di deedeelu pour bëgg a génn kaso. Ahmed du ko def de. Du ko mas a def. Lii nag jaay doole la.
Du baalu.
Jaay doole la.
Du baalu.
Baalu am Ahmed du baalu. Ahmed, man sama bopp laay gis ci Ahmed Suzanne Camara. Man lu ma def maa ko tey. Damay wax fii Sénégal, lu ma def bu ma kenn baalul maa ko tey.
D'accord.
Na leer.
Loo wax tamit.
Lu ma waxit maa ko tey.
Yaa ko wax.
Kenn wax loowu ma ko, maa ko wax. Nañu bàyyi nit ñi ñuy jaay doole. Saagakat yi ñoo falu ne kenn du fi saaga. Dañuy saaga ba mu neex ñu.
Ah, te taxul Ah, saaga.
Donte man sax man moom. man sama maam daf maa interdit Waaw, man sama maam daf maa interdit saaga.
May nga ay sama yow xam naa ngay jël yow mosoo De yow.
Man xaw may saaga. Man bëggumay saaga. Man xam nga man moom bëggumay saaga.
Yow. Ah, bu Yow xamante ne.
Moom bëggumay saaga. Yow xam nga ma 2021 bi gars yi nekkee fii sax, yow dégg nga man du ma toog di saaga. Man sama jikko. Waaye nag Aayew ma ay saaga, interdit may saaga, naqarlu ma ay saaga.
nag.
Naqarlu ma ko saaga waa Pastef.
D'accord.
Ndax dañ ciy saaga waate.
Sa droit la, waaw.
Jeex na.
Am nga Alors Biria Sacré Abdou, waaw, naka nga gisee Ahmed Suzanne Camara li mu wax?
Man loolu naqariw ma.
Bon, mandat dépôt nañ ko.
Ah, nañ bàyyi yoon rek def liggéeyam, Ouzin. Yaakaar naa lu nekk ci mbirum yoon moom, tant que yoon tranché wul, comme que moom weddiwul ni li mu wax moo ko wax. Te mu ngi koy wax ci plateau ba. Ñam toogaloon di def émission sax, ñu ngi ko yaa ngi dégg ñu ngi ko naan woddal kàddu gi ndax diw suñu président la. Moom nee na président Diomaye Diakhar Faye du président am. Te yaakaar naa fii bépp sénégalais wala sénégalaise, Diomaye Diakhar Faye moo la jiite. Moo doon moo nekk suñu président. Donc comme moom nag moom la waxalante. Ñu woolu ko. Wuy ji na, weddiwul li mu wax. Baaluwul tamit.
Waaw.
Ah, na yoon def liggéeyam rek, Ouzin. Yaakaar naa ci Ahmed Suzanne Camara lañ war a jaaralee. Képp kuy toogati plateau di wax, di nga mën a respecter suñu institution bi, suñu président. Maanaam nañ respecter Diomaye ci mbubb bi mu sol. Bi bu mu nekk, Yàlla moo ko fi teg. Tey 5 ans yi mu fi war a def, yaakaar naa ni mooy premier mandat am, war nañoo mën a toog. Kuy toog ci plateau bi, d'accord nañ faral Pastef, faral APR, faral ci Khalifa Ababacar Sall ca ba ci Anta Babacar Ngom. Mais ngelawaay boo toogee, Ouzin, lépp looy wax na ànd ci yar ak teggin. Xam nga maanaam du man kase. Bokkuma ci ki ci gën.
Noo gën.
Du man kase. Bokkuma ci moo ci gën. Te yaakaar naa ni li Ahmed Suzanne Camara yëkkati, bu doon ñun la ko wax, suñu frère war suñu papa, dinañu metti. Asamaana mu wax ko président de la République du Sénégal. Yaakaar naa man ci kàddu yooyu laay waxee. Li mu wax, c'est pas du tout normal. Képp ku génnati wax ci président, nga bokk Pastef, nga bokk APR, nga yëkkati ay kàddu teg ko ci kawam, dañ laa war a woolu ni ñu woolee Ahmed Suzanne Camara.
Non, ñi wax ba pare kay lañu war a wóolu, ñoo ñi ngay wax ñu wóolu leen.
Waaw.
Maanaam ñi jotoon a wax, ñi jotoon saaga président.
Ñooñu sax ñi jotoon na saaga président.
Neen ñu woo leen rek.
Président Abdou fekk président falu na ba pare.
Waaw, mooy Azura bañ aliré Jomaay pare la ko saaga, moo inauguré saaga.
Moom dañ ko war a woolu.
Waaw, loolu mooy fulla.
Waaw, niñ def Ahmed Suzanne Camara, Li ñu def Ahmed Suzanne Camara woo ko ndax li mu yëkkati teg ko ci kaw président.
Waa ñu bàyyi Ahmed mu dem.
Bu dee Azoura Fall ba muy saaga moom tamit ba muy yëkkati kàddu di ko teg ci président, fekk na Jomaay falu ba pare, moom tamit dañ ko war a woolu. Maanaam waruñoo, man fi ma taxawee mooy, Ouzin, amul Pastef, amul APR, amul Khalifa Ababacar Sall, parti taxawu, amul fenn foo mënti bokk ba war a tax nga toog ci plateau wala nga taal sa live di saaga suñu président bi, wala ngay saaga kenn koo xamante ni jiite na dara ci réew mi. Dafa am yenn yoo xamante ne nag ñun ñoo ko war a dindi suñu bopp. Président Macky Sall def na fi lu ne. Président Diomaye ngi nii ñëw toogagum 4 mois, waaye ñun suñu jikko yi lañ war a tabaxaat. Suñu jikko yi ci boppam lañ war a tabaxaat. Am na respect boo xamante ne dawul suñu biir. Yaakaar naa ku respecté wul président nag doo mën a respecté sa bopp. Képp ku saaga daal président ak koo mënti doon. Koo mënti far Koo mënti far lim yëkkati Abdou Nguer Kàddu yooyu, déedéet, kàddu yooyu mu yëkkati Abdou Nguer, kàddu yooyu mu yëkkati, man ku ko yëkkati woon teg ko sama papa, ma jàkkaarloog yow.
Te Ahmed sax saagawul président nag. Voilà. Loolu du saaga. Du saaga de. Du saaga de. Du saaga de.
Déedéet. Loolu moom bu ne du saaga.
Voilà, loolu moom dama lay wax du saaga.
Dafa am yenn yoo xam ne Abdou Nguer yow amoo fit toog fii jàkkaarloo président Diomaye Diakhar Faye di yëkkati yenn kàddu yi di ko teg ci kaw.
Ah, Ahmed loolu saaga la. Saaga la.
Bu ko mën di doon, du ma man du ma wax yenn yi.
Waaw, yow xam nga ne nangu nga ni doo wax yenn yi.
Waaye nag bañaluma ko, bañaluma ko ku ko wax Diomaye de.
Waaw, yow yow nangu nga ni doo wax yenn yi.
yow du saaga,
Kon kay nañ nangu ni bu kenn saaga président.
Naqariwuma de. Merci. Naqariwuma de.
Waaw, bu kenn mais doo ko def.
Naqariwuma de. May wax sam naqariwuma.
Mais doo ko def.
Voilà.
Mais yow doo ko def.
Naqariwuma de.
Waaw, mais lu la nakari ñàkk laa nakari daal yow doo ko def.
Jeex na nag, foofu laa yem. Naqariwuma de. Waaw.
Yow doo ko def. Boo jàppoon ni Amine Suzanne Camara lim nekk yoon la, da ko war a def. Yow boo toogaatee ci plateau da ngay dellu da ngay dellu def ni Amine Suzanne Camara def.
Non, si, xam nga maak man ak Ahmed du benn.
Mais yow dina jàpp la ba ngay def li Amine ngay wax li Amine Suzanne Camara wax.
Man ak Ahmed du ñu benn.
Yow xalaat nga loolu xalaatoo loolu sax.
Man ak Ahmed du ñu benn. Man tant que Diomaye laalul sama mbir, laalul fu ma bokk, du ñu am problème. Waaye man laa la wax, fi ma bokk boo ko laalee ñu laalante. Loolu ragal rusale wu ma ko kenn de.
Mais laalante mën ngeen laalante, mais pas ñuy tegu ci ay kàddu yu ñaaw ñu koy teg ci suñu président bi.
Am Barke Serigne Bamba, Man bu ma yoroonu kuréel, Diomaye taxé ñu ay sàcc, xam naa ne dig ci buntu bi lay taxaw di ma xaar. Loolu duñ ko nangu. Munoo yow ñu ragg la ba nga set, fal la, nga nekk suñu mbindaan, nga wëlbati ko di ñu xas. Diomaye suñu mbindaan la, ñoo ko fal di ko fay, luyee ko palais bi pour 5 ans. Diomaye moomu ñu dañ ko dénk réew mi rek. Nañ waxante dëgg, warul taxaw di wax ne kuréel gi Ahmed bokk ñëw buub xaalis réew mi yóbbu ko, di leen taxé day sàcc, te justice waxagu ko, daf leen a tooñ.
Yow yaa dégg fu Diomaye ne ah.
Diomaye neewul ne kees yi fekkuma fi dara.
Waaw, léegi loolu nga ne ñoom ndax Ah, amen.
Waaw, loolu mooy kay yéen a ko yóbbu. Loolu kay yooyu yow boo ma dénkoon kees keesu kër gi Soo ñëwee ne fekkuma fi keesu kër gi dara, c'est-à-dire que man mi newoon ci waaye cin bënnul foqul yax bi fa newoon, bu demee ka fa nekkoon la.
Ah, Ahmed Suzanne Camara sax, ay Abdou Nguer. Ragalal Yàlla.
Non, nañ ba non, yéen tamit bàyyi leen seen xel yi ngeen di cuqutaan tamit. Utiliser seen xel yi tuuti.
Xel fa mu nekk daal sori, kenn mënu koo cokotaan.
Belia. Bu ñu jógee ci loolu, ñu dem ci leneen.
Mun naa xel yi la ñuy cokotaan.
Bu ñu jógee ci loolu, ñu dem ci leneen, parce que tamit lu ñàkk dinañ ko daal di brosse, parce que bon, malheureusement nekk fi waaye day
Ay jël dossier di criminaliser yoo xam ne yow yëf yi kii, ah non, dañ ko criminaliser parce que da nga ko xiifoon. La fi jar crime.
Voilà. Bu ñu jógee foofu, ñu jàll ci leneen, ci li nga xamante ni moom mooy force ñu wax ko, ndax xam naa nag metti na la lu ñàkk seen bu paree ñu déglu ci tuuti rek. Nga xam nga yow moom da ngay fanaanoo ay mbir te am mi mbir yooyu boo ñëwee da nga ci Da ngay day nekk sa bopp bi, yow lu nekk sa bopp boo ko waxul doo am jàmm.
Yow nga ma nag. Non, d'après man nag lu ma war a wax ci suñu bi dama koy fanaanoo.
Ouzin.
Waaw.
Ouzin, est-ce que duñu dem xooli Adji Sarr vite fait ñëwaat? Vidéo
Waaw, ñu dem, waaw, suñu naataango ñëw wax, mais dañ ciy cof rek.
Waaw, dañ ciy cof rek.
Tuuti rek déglu ko.
Waaw, daal di déglu mbirum Adji Sarr.
Ah, voilà, ñu ñëw nag jéem a xool nu ñu canaliser Abdou.
Nu mooy canal man ma def Ouzin nag bu ma jaay àdduna bi, man ko yaru laa. Man nit ku baax laa.
Ñu dem seet Bu baaxee le temps que voilà muy ñëw dinañ, voilà, c'est bon. Ah, Hachem Bamba sama xarit.
Doom te li ko teg du dara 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 lu dul rek.
Aji Bamba, maa ngi lay nuyu fii Dakar. C'est que bëgguma wax ji di continuer parce que femme bi amul lu mu waxul laa mën a wax Adji Sarr. Waaye nag li mu si jàpp te am moo intéressant mooy nee na aji fu ne gis nañ ko fa.
Bala ngaa commencé rek loolu dëgg. En attendant, continuer.
Léegi Binta, pour Binta bi déglul, loolu la wax, dañuy aji fu ne gis nañ ko fa aji.